Kenn du ko nangu. Yaa am sañ-sañu porter plainte kay, kenn waaw, kenn bañu ko. Waaye na nga am sañ-sañu bul yóbbante galgal. Ay toog fee naan Ousmane yoonam néew ci, yoonam a ngi ci. Yoonam a ngi ci. Bu santaanewul plainte, kenn mënul porter plainte nit te waxu la ko. Bu ñu kenn gëlëmal nag, bu fi kenn nelawloo nit ñi, Madiambal Ousmane Sonko ko porter plainte. Kon Ousmane Sonko day dem confronter ak Madiambal, bu laajee procès tamit nañ dem taxaw à la barre, ñu téesante fa ba keroog nag dëgg gi feeñ. Néewuñu kenn tooñ, mais yii moom may commencé dégg ruumandaat ku la wax yoonu Ousmane Sonko néew ci waxu dëgg. Avocat sañul tëdd nelaw rek naan café rek jug ne dama lay porter plainte te santoo ko ko munta ne. Duñu ay ngaaka nag, donte nag am na ñoo xam ne muusuñu yeewuwuñ, waaye ñun duñu ay ngaaka, xam nañ.
Non, lii plainte bi, boo liiree plainte bi da ngay gis ci suuf li nga xamante ne turu premier ministre Ousmane Sonko moom moo nekk ci biir.
Pas premier ministre. Ba nañ génne PM bi.
Waaw, mais Non, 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 mënuñoo génne PM bi ci li nga xamante ne moom moo di ci turu Ousmane Sonko.
ci àll ba.
On ne peut pas l'enlever. C'est impossible. C'est le premier ministre du Sénégal. Alors c'est le premier
Dama ne yoon dafa sew. Gis nga, yoon dafa sew. Bu fekkente ne en tant que premier ministre lañ tooñ, c'est-à-dire institution lañ tooñ.
Bien sûr.
Waaye Ousmane Sonko lañ tooñ. Lii ñuy toppee Madiambal nii. Lii ñuy toppee Madiambal nii laa la wax. Avant muy nekk premier ministre la woon. Maa ngi gis ñuy reprendre vidéo bi, avant la woon. Kon premier ministre bu ko nañ ko fa dindi. Maanaam baat boobu ma fay gis moo may déranger, na fa deñ ba set wicc. Parce que bu fa duggee rek ñu ngi laax leneen ci suuf. Na dem, gis nga man xoolal, day dem wuy ji. Day dem ko ñu confronté ko Madiambal.
Mais durant la campagne électorale, il a dit, ban campagne électorale la?
Bi passé.
Bu 2024, bu présidentielle bi wala Campagne bi kii bi?
Bi passé.
Législative.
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 Alors bu dee législative bi, il était premier ministre.
Non, dama ne wax ja la waral plainte ba. Ngay wax la waral plainte ba.
Waaw.
Du wax jooju, du ci biir campagne bi.
Du ci biir campagne.
Déedéet. Ah, la waral wax ja. Ay tàngalaat ceeb la. Yu yàgg yu yàgg a xew. Nga jël ko bëgg a jël sa doole bëgg caa teg munta ne. Dama ne dof dof loo fi nekk tay tay lu xam nga lii lañ defoon baa jaxate ba dëj ko. Dañoo jëloon vidéo bu yàgg ñëw teg ko, ñu jàpp ko ci vidéo boobu, ñu dem vidéo bi génn, ñuy indi yeneen chef d'accusation di indi di indi ba mu tul ñu wax ñu ne ko division de fausses nouvelles, enfin 3 mois de prison. Dañuy jëlee lu yàgg indi ko dugal ko ci bopp nit ñi, ñu ne wax ji ëpp na de, fekk wax ji ca ajag-jag la woon. Ñu pare nag boobu bu deñee ñu indi beneen, comme xas nañ la ba téye léegi luñ buub rek ci mbalit bi xëpp la ngay weddi, ñu buub beneen xëpp la ngay weddi. Bugaan ñam na ci, Cheikh Yérim ñam na ci. Te vendredi lañ tàmm di woote nag, nga def vendredi, samedi, dimanche, lundi, tardel nañ la 3 jours, sonal la, ngay tëdd ak jinax ye kañe yi foofu. Système bi laa bëgg nit ñi di ko nànd, système bi ñuy fonctionner laa bëgg nit ñi di ko nànd.
Très bien, donc donc su ma la déggee.
Léegi nag Parce que dañu xam ne par force vendredi moom gars yi dañuy wàcc, samedi dimanche duñu liggéey.
Donc su ma la déggee, Madiambal Diagne s'adressait à Ousmane Sonko, tête de liste bu parti Pastef durant campagne.
Wax jàngoog.
Très bien.
Même bu dee ci campagne, dama ne man vidéo bi ma dégg te ñu ngi koy circuler de. Loolu du léegi.
Très bien.
Loolu TFM la ko doon defee, TFM.
Très bien.
Ca Papa Ngagne. Affaire Ousmane Sonko la doon wax ak MFDC. Ci la doon wax loolu, c'est TFM la. Tuddoon na ci Barth mii sax. Ma ne nañ dem nag teesante ji, danañ xam nag mbir mi li ca biir lan la. Te Madiambal arme bu mu yor dina ko indi. Ñu xam bu fekkee daa am ñu yollee ko fa ca biir ñax ya, ñu xam. Bu dee amul ku yollee ko dem ca ñax ya, Madiambal la ko sos, ñu xam. Mais lépp daa na leer. Du mbirum premier ministre de. Madiambal dana am ku yollee ko woon ci guddi gi dem ca ñax ya, am ñu fay dajateel waxtaan ak ñoom. Ka demoon ca ñax ya nag xaw ma kan la, mais nañ wuy ji Madiambal tañ toog, confrontation day am par force, parce que plainte la, plainte bu concerné nit ak nit, du institution bi la ñuy waxal, nit ki la. Ousmane Sonko en tant que premier ministre de moom la ñu waxoon moo dem ca ñax ya, déedéet. Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko bu bi juddoo à Thiès moom simple bi la ñëwoon moo duggoon ca ñax ya. Kon na dem rek la ji loolu, bu ko kenn dugal naan ay institution beeg appel, non, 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 diffusion de fausses nouvelles, déedéet. Plainte sur diffamation la, na leer. Gisagu nguur gi rek laa gis ñu ciy dugal ay kaso nag. Nguur gi rek laa gis une deux trois diffamation ñu dugal kaso. Waaye ñi fi gis ñoom Pape Alé Niang ak Cheikh Omar Anne seen diggante sursis, ñëpp sursis, Ousmane sursis. Léegi nag ñoom loolu lañ bëgg a jël rek di buux kaso, loolu du continuer, munta ne. Dama bëgg nag lii ma leen wax mu leer naa ñu ci bopp nit ñi que ba mu jàmbal wuy jee Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la affaire yi concerné, na dem ñu confronter leen. Atte bi bu jotee, bu Ousmane demut, Madiambal bul dem, bu yónnee avocat, yónneel avocat. Diffamation la, na leer.
Loolu rek laa ci mën a wax.
Très bien, merci beaucoup Abdou Nguer ci.
Waaw, diffamation bële, ñoom ñaar ñëpp demoon nañ de.
Waaw, bii Ousmane na dem.
Bu Mame Mbaye ak Ousmane.
Waaw, bii moo tax bu Ousmane dem.
ñoom ñaar ñëpp Demoon nañ.
Damay bañ mu wéeru këram rek di jàpp njàmburam. Mbir mi dama bëgg mu leer ba xam Madiambal li mu ko waxal dëgg la wala du dëgg. Man néew faralu ma kenn de, mais dama bëgg mbir mi di tegu ci yoon.
Maanaam problème mu voyage la.
Waaw, toog naan aw ma jot ak damay liggéey, premier ministre laa, du ma wuy ji. Déedéet, bu demul bul dem de.
Très bien.
Voilà.
Mais man de am naa benn inspiration bu ndaw quoi, c'est-à-dire man jàpp naa ne Sénégal fi ñu toll nii, def nañ élection présidentielle, dolli nañ ci législative. Les Sénégalais yi jël nañ lépp jox pouvoir bi fi ne pour que ñu am des coudées franches. Mën liñ leen waxoon ñu dérouler ko. Pour man nag, contexte boobu noonu, li mu li mu li ñu li ñu war a li ñu war li ñu ko war a laytaayale mooy jàmm. Te jàmm bi, pour mu am, il faut ñu éviter liñ doon waxtaan léegi ci première partie bi, maanaam Barth li ñu ko bëgg a def. Il faut ñu éviter ñenn nit ñi, Madiambal journaliste la, nga yóbbu ko. Il faut ñu éviter yeneen tension yoo xam ne peut-être c'est des tensions latentes. Yooyu yëpp, pour man, il appartient au pouvoir ñu def ci ndox mu set, teg ko fële, woo les Sénégalais autour de l'essentiel. Bu ma nee Sénégalais nag, mooy ñi nga xam ne dañ leen a fal jox leen majorité ak ñi nga xam ne faluñu leen, feneen lañ far te am ci droit. Ñu woo ñëpp. Au moins on a 2 ans yoo xam ne amatu fi élection. C'est une chance, c'est une chance ñu jël politique yi teg fële. Su boobaa ñun sax ñu changer suñuy sujet. J'ai eu beaucoup de retours sur le sujet qu'on a fait hier. Beaucoup de retours, ñu bëri de affaire da leen neex. Est-ce que tu comprends? Vraiment appeler les Sénégalais à se mobiliser sur l'essentiel, à travailler pour vraiment les conditions, le quotidien bu difficile bi ñu mën ko sax vaincre quoi. Moi je pense que loolu aussi.
Alors si su fekkoon tey jii peut-être li ngay wax ni gouvernement bi peut-être def na ay actes yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu woowu, comme tey l'essentiel c'est le vote du budget bi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax ci mois de décembre bi, donte gis nañ am na ay.